مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. حماني عن شيطان ودر مالك بجاه سبيل الخير
يا ابن الذي من أمري قد بقيا في السهر والخدمة ساميا. يوقني سلبي عن السيا وأرتني بمدح الكسى. يا ليتني ملأت تحت قدمي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw nuyoo bi, ni ñu ko baaxoo defee rek, sant leen bu baax. Ñoo ngi leen di sant cant gu amul fu mu yem ci àndandoo bii ngeen àndandoo ak ñun liggéey bi ba weer wi feeñee ba nëgëni. Kon tey la ci fukkeelu fan ak juróom-ñett muy tëjtel yi, moo tax tey ñu defee ko nii ci guddi àjjuma gi. Ñu di leen ci gërëm bu baax, di ñaan suñu boroom mu bindal ñu ci ngën ju yool, boole ñu ko mboolem jullit. Di ñaan tamit suñu boroom defal ñu ñu daje ci ngërëmal sëriñ bi ñu tax ñu di ko def, radiyallahu taala anhu. Kon du ñu def lu dut wéyal waxtaan, waaye balaa booba ñu leeral tuuti li tax ñu doxale ko nii tey. Mooy tey ñeenti majlis lañ def ci guddi gi tey gi. Bu njëkk bi mooy biñ naka jekk biñ daa defal Cheikhul Xadim. Ñaareel bi dañ ko jagleel njabootuk Cheikhul Xadim, di dale ci ka ca mag ba ki ci féete ki ci mujj. Ñetteel bi ñu jagleel ko Cheikh si ak mag ñi àndoon moom di ko liggéeyal ba mu gërëm leen. Ñeenteel bi ñu jagleel ko nag suñ bopp ñun taalibe yi, suñ boroom nag boole ñu ko mboolem jullit. Moo waral ñeenti majlis yi tey yi. Kon ñu wéyal rek waxtaan yi nekkoon doon ko def ci sëriñ bi. Ba weer wi feeñee ba nëga ni lépp ci sëriñ bi lañ doon waxtaan. Waxtaan nañ sëriñ bi digganteem ak boroomam, waxtaane sëriñ bi digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane sëriñ bi digganteem ak alquran ak ahadithu rasul sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane li nga xam ne sëriñ bi xamal nañu ko ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane tamit li nga xam ne wax na ko ci boppam lenn ci ay darajaam, waxtaane tamit lenn ci yi muy làq te liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waral ko.
Waxtaanee nañ tamit ci daraje xasida yi, maqaama xasida yi, seen wàccuwaay. Ba démb sax moo ci doonoon waxtaan wi mujj. Tey nag dañoo bëgg a waxtaan tuuti rek ci diggante sëriñ bi ak mbokki jullitam, ni mu bëggee mbokki jullitam. Loolu nag duñ ci sori, waaye buñ ci waxee rek nim leen di ñaanale, nim leen di tinoo ci boroomam, ngir suñ borom yërëm leen, ngir suñ borom aar leen, ngir suñ borom defal leen xéewal, ngir suñ borom yéege leen. Loolu rek wane na ak cofeel digganteem ak mbokki jullitam. Loolu lañ bëgg a indi lenn ci ay firnde yoo xam ne dañ koy jukkee ci ay mbindam comme niñ ko doon defee, ndax dañuy bëgg li ñu wax lépp rek di jóge ci waxi sëriñ bi. Sëriñ bi nee na: wali bihi xababtani lil muslimin kama li gayri sarafta al mujrimin. Nee na ko yow sama borom, ci daraja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ma bëggloo jullit yi. Kon loolu firnde la ci cofeel gu mu am ci jullit yi. Mu di leen ñaanal nag, tàmbalee nag ci ñaanal njabootu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu mu wax ne: najji iyaal al Mustafa baada salaax maa salaamin min idahum alqulah. Di ñaan sun boroom mu musal njabootu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci seeni noon. Ñaanal na leen ba tey ne: yassir lahum bihi alladi taassara fa kullu ma yassartahu tayassara. Mu ne sun boroom, yow mi nga xam ne loo yombal mu yomb, ñoo ngi lay ñaan nga yombalal njabootu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne jafe na ci ñoom. Mu ñaanal tamit awliya yi ak boroom xam-xam yi. Wax na ne: wal tarxamanna al awliya wal ulama wal muminina wakfihim man zalama. Ñaan na sun boroom mu yërëm mboolem awliya yi, yërëm mboolem boroom xam-xami lislaam yi, yërëm mboolem jullit, te fegal leen képp ku leen di tooñ. Muy ñaanal jullit yi tamit ne: waqi jamia al muslimina yaa xafiiw wa min yaqbal fikrati maa la fiiw. Yow sun borom subhanahu wa taala, yow mi nga xam ne yaay sàmme, maa ngi lay ñaan nga aar, nga fekk mboolem jullit yi, te di la ñaan nag nga nangul ma samay xalaat ak samay wax. Mu ne: xafiidu sun ummata xayri mursali an alladina kafaru bir rusuli. Yow sun borom subhanahu wa taala mi nga xam ne yaay sàmme, maa ngi lay ñaan nga ñàkk xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñag leen ba nga xam ne ñi nga xam ne gëmuñu la, ñu yéefar yi, duñ man ci ñoom dara. Mu di leen ñaanal ba tey ne leen: qud lahum nasra al aziza aajila wa bashirahum aajilan wa ajila. Maa ngi lay ñaan yow sama borom subhanahu wa taala nga defal leen ndimbal, sa ndimbal li nga xam ne koo ko defal rek mu féete kaw kam jàmmaar lool, nga defal leen ko nag te bégal leen tey ak ëllëg. Mu ne: awsil li ummati nabii ahmada musalliyan alayhi fi man xumida nasran azizan yashmalu alkibaara maa sigaari rudlahum man baara. Mu ne yow sama borom subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga defal xeetu sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndimbal loo xam ne day daj mag ñi, daj ndaw ñi, te nga tàggatal leen képp koo xam ne daa jàmmaarloog ñoom, fas yéene defanteeg ñoom. Mu ne: wasfi jamia al muslimina aajila tumma qihim xawfan wa xusnan aajila. Ñoo ngi lay ñaan nga saafaral leen bépp jàngoro ñoom jullit yi, te aar leen, fekk leen ci bépp tiit, lépp lu ñu ragal ak bépp njàqare tey ak ëllëg. Mu ne: wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuaxidhum bi kuthri danbihim. Boo gisee ni muy ñaane sax, nga xam ne kum jàkkaarloo woon di la ko ñaane noonee te nga tële sax, faaw nga wuti kàttan loo ko maye, faaw nga wuti kàttan loo ko defee. Ni muy waxee day mel ne ku sukk sax di tinu, di tinu boroomam.
Ngir jullit ñi am jàmm, ngir jullit ñi mucc. Wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuaxidhum bi kutri danbihim. Mu ne maa ngi lay ñaan nga musal leen, maa ngi lay ñaan nga jàmmal leen, maa ngi lay ñaan nga ñeewante leen. Te nag bu leen jàppe mukk seen bàkkaar yu bari, bu leen topp mukk seen bàkkaar yu bari, ndax kat fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad. Nee na bu fekkee tamit mooy nañ la yow suñ borom subhanahu wa taala ndax càggante rek, xamal ne tamit ñoom yemale wuñ la kenn, yemale wuñ la kenn, bokkale wuñ la kenn, dendale wuñ la kenn. Mu ne wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li donfin yadaru. Ndax kat boo leen toppee ci seen bàkkaar yi, na nga xam ne balaa boo leen mën a teg attanuñ ko, seen yaram wi attanu ko, seen jëmm yi attanut balaa yi nga leen nar a teg, seen jëmm yi attanut nattu yi nga leen nar a teg, ndax néew kàttan, néew doole ci boo leen bàyyeeg seen bopp. Mu ne qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaka min huna ila gada. Nee na kat suñ borom maa ngi lay wax ne ñoom kat luñ la mooy xamal ne seen xol yi jéngut jëm fenn ci ku dul yow, tey ak ëllëg nag. Comme ni mu ko waxee ci wakaana xaqan rek, laysa li ummati nabii siwaaka yaa waaxidan aktharta li jadwaaka. Xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amuñu ku dul yow. Kon nag bu leen toppee seen bàkkaar yi. Mu ne ba tey ci tinu gi mu leen di tinul, lakinnama taladdudul jawaarixi afdaahum li aqbahi alqabaaxi. Bu leen saytaane manee tamit ba yóbbee seen cër yi tamit ñu bëgg lu neex, xamal ne loola ci boppam moo leen wommat jëme leen ca lu bon loolee, waaye xamal ne yemale wuñ la kenn, yow rek lañ jublu, yow rek ci lañ jeng jëm, seytaane rek leen man. Mu ne nag kon ci loolu fala tuaxidhum bi ma la yanqusuk wala hum billadi la yanfauk. Waaw, bu leen jàppee mukk seenu mankite, bu leen jàppee mukk seenu doyadi, may leen li nga xam ne nag yow moom doye woo ko dara, ndax ñoom li ñu soxla doye woo ko dara te doyal nga ko sëkk. Mu ne yàllahu yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyubi. Sun borom yow mi nga xam ne fu ab xol nekkoon yaa ko mën a soppi ba mu nekk faneen, ñoo ngi lay ñaan nga soppi sun xol yi mu jóge ci lépp bépp ayib jëm ci lépp lu baax. Mu ne nag wa agrina bi xubbi kulli muslimi wa najjina min sharri kulli mujrimi. Ñoo ngi lay ñaan nga xiirtal ñu ci bëgg mbooleem jullit, dina ñaan tamit nga musal ñu ci wépp ay ayu képp kuy tooñ. Waj'al jamia al muslimina turra lana axillaa fa nukfa durra. Mu ne ñoo ngi lay ñaan nga def mbooleem jullit yi ñuy sunuy xarit, ñuy sunuy xarit, nga maase nag boole ñu ñun ñépp, musal ñu ci bépp lor, aar ñu ci bépp lor. Loolu lépp day wone ak cofeel gu mu am ci jullit yi. Mu ne waj'al jamia al muminina ful huda wal muminaati maa fihim gada. Maa ngi lay ñaan nga def mbooleem jullit ñu tege ci siraatal mustaqim, nekk ci njub rek ba faw, te nga musal leen ëllëg ca bisub tiit ba mu yawmal qiyam. Waj'al jamia al muslimina fi irtiqa wal muslimaati bi izdiyaadihim tuqa. Ñoo ngi lay ñaan nga def mbooleem jullit bu góor ak bu jigéen mu yéeg ci jaamu gi ñu lay jaamu ba am ci daraja yu kawe kawe kawe, te nag loolu ànd ak nga dolli leen ak ragal yàlla gu mat sëkk. Mu ne wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Loolu moom moo gën a wone ak cofeel gu mu am ci jullit yi, ndax nee na yàlla maa ngi lay ñaan nga xiirtal ñu ci liggéeyal jullit ñi, liggéeyal jullit ñi ak yërëm leen tamit, nga def suñ xol bi ñu ëmbal leen yërmande, nga xiirtal ñu tamit ci ñuy liggéeyal jullit yi. Waj'al lahum fiina hudan wa xayra wa kuffahum minna adan wa dayra. Nee na ku ci ñëw ci ñun tamit bu ñëwee na fekk ci ñun njub aku yiw, na amee ci ñun njub aku yiw, te nag bépp lor boo xam ne naroon naa jóge ci ñun jëm ci ñoom na nga leen ko fegal. Wa agrina bi xubbihim li wajhika wa agrihim bi xubbina fa nasluka. Ñoo ngi lay ñaan nga xiirtal ñu ci bëgg leen ñoom ñëpp ngir sa jëmm ju tedd yi. Li la ñaan na nga xiirtal ni ñoom it ñu bëgg ñu ñun ñëpp nag ñu ànd sooboondoo nag ci siraatal mustaqim. Wahab lana makarim al axlaaqi maa tahabubi bila shiqaaqi. Muy ñaan nag suñu borom defal ñu jikko yu rafet, jikko yu tedd, ànd ak nag soppante, ànd ak soppante ñun jullit yépp bila shiqaaqi nag.
Ci lu dul nag ak noonoo ak xaajalikoo ak juyoo ak werante, loolu lépp bañ ci am, nga xam ne ak soppante rek lay doon. Waaw, shiqaaq tamit mën naa firi nifaaq ak naafiq, maanaam ñuy wona la ñuy wonante ak cofeel ba noppi ëmbalante ci suñu biir ak mbañeel wala kiñaan. Nee na loolu Yàlla bu mu ci am, loolu Yàlla bu mu ci am. Ñoo ngi leen ñaan maxataabu bi bila shiqaaqi, sopp cofeel goo xam ne àndut ak loolu. Sëriñ bi nag bu ñu gisee suñ borom defal ko lim ko defal, loolu ñun liñ ci war a jàngate rek mooy suñ borom mën na lu ne, te lu ko neex bind, melal ko na ko neex, fu mu ko neexee ak saa bu ko neexee. Loolu lañ ci war a jàngate, kàttanuk suñ borom ak may rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi buñ koy xool wala ñu di ko jàngat, loolu lañ ca war a jànge bu baax a baax, ne suñ borom mooy def lu ko soob, mooy def lu ko soob te mën na lu ne. Kon nag ñuy soññee rek, soññee bi nag ginnaaw waxtaan yépp rek, soññee bi dañ ciy jiital suñu bopp, ndénkaan li dañ ciy jiital suñu bopp, te di leen dénk yéen tamit nu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ndax liñ fi wax lépp génnut lool. Sëriñ bi xamal nañu Yàlla, xamal nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak nin leen war a jàppe, nin leen war a soppe, xamal nañu nin war a jaamoo Yàlla, xamal nañu nin war a liggéeyale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak nin ko war a toppe, xamal nañu ni nu war a fonke alquran ak ahadisu rasul sallallahu alayhi wa sallam ak ni nu war a tënkoo ci ñoom. Kon mbokk yi, yaakaar naa sëriñ bi wàccoo na ak noonu. Bu nu wekk sëriñ bi sunu bopp ak sunuy mbir rekk dal di toog croiser les bras, jàpp ne lépp jag na, dara waratunu. Bu nu xoolee ci njabootuk sëriñ bi, ni nu dëkke woon a jaamoo Yàlla ak liggéeyale ko sëriñ bi, kon nelaw sax waratuñ koo tal. Waaye nag ku la gën a xam sëriñ bi, gën la ko jox gëddaam, gën la ko wekk, rawatina kon ki bind sëriñ bi muy Yàlla. Bu ñu xoolee ci ki fi mujj ci njaboot gi dañ gën ko te suñ génération yi nga xam ne moom rek lañ xam, muy sëriñ Saalihu radiyallahu taala anhu. Yal na leen Yàlla dolli leer te taas ñu seen barke ñoom ñëpp. Moom da daan jéggulu boroomam, bay ñaan ñu jéggulul ko boroomam, ndax jàpp na rek lim ciy def moom doyut, lim ciy defal boppam doyut. Kon xawma nun war a def, te moo nu gën a gis, gën ñoo xam, gën ñoo dégg li sëriñ bi wax ne Yàlla jéggal na sama njaboot. Waxtaanee woon nañ ko fii keroog. Yàlla ku ko xamul rek mooy woyofal santaaneem. Kon nag li nu war noonu mooy doon ay taalibe yu dëggal. Ak taalibe nag sëriñ bi moo na ko jàngal, te mooy ni mu def ngir gi mu def rek sallallahu alayhi wa sallam, ni mu def ak moom rek, loolu mooy ak taalibe. Mu di def ko nasba aynihi, ni mu ko waxee, teg ko ci kanamam rek, xoolut ku dul moom, lu mu bëgg la bëgg, lu mu bañ la bañ, fu mu teggi tànkam mu teg ko fa, dëkke koo liggéeyal nag, ba di ko ñaanal liggéeyal sax ca àjjana, ba naan suñu borom maa ngi la ñaan nga defal moom bu bokk ca ñi koy liggéeyal ci àjjana. Àjjana nga xam ne kenn ku ne daa jàpp ne bu fa demee moom bànneexu rek nga war a def léegi, moom nag muy ñaan a nekk foofu bokk ca ñi koy liggéeyal. Kon kooku ni mu mele, ni mu mel ci moom, ni mu xëre ci moom, yéeme na. Noonu yi nag lanu war a jéem a def sunu digg ak sëriñ bi. Kenn ku ne def ko nasba aynihi, di xeeñtug bëggam fu nu mën a ne ak fu nu mën a toll, te lépp lu mu bëggut buñ ko jege fenn. Te sëriñ bi kat bokk yi bëggut lu dul li Yàlla bëgg, te li Yàlla bañ rek la bañ. Kon nanu jéem a sax ci santaane Yàlla yi, tey moytu ay tereem, tey liggéeyal sëriñ bi nag. Liggéeyal sëriñ bi nag li ci jiitu mooy Kenn ku ne jéem a jagal xolub boppam, jéem a defar jëmmi boppam ba sëriñ bi man laa sagoo tey ak ëllëg. Sëriñ bi kat ni ko taalibe bi di sagoo, noonu lay sagoo taalibe bi sax ci bëggam. Te ñuy jéem a suuxat waxtu wu nekk nag sunu cofeel ci sëriñ bi. Loolu xasiidaam yi dinañu ci dimbale suuxat cofeel gi. Xasiidaam yi dinañu ci dimbale ak di déglu waxtaan yu mel nii ci moom. Te ñu sopp njabootam gi yépp nag, tey wattandiku gën a lante, di wattandiku naan diw rek moom mooy waaja. Mbokk yi, sëriñ bi meññiwul ku matadi, Yàlla jaaralewut ci moom ku doyadi, ñéppay waaja. Yow bu ñu doxale woon ab rideau sa digg ak menn mbir, ca ngay noppee xam la xew ca mbir ma, nga naan nag yow xam nga li Yàlla dëxëñ ci jaamam ba di ko gën a lante ak moroomam. Nañu jàppe ñépp Sëriñ Tuubaa. Loo bëgg dëggi dëggi bëgg te bëgg di dëgg, faaw nga bëgg lu bokk ca moom. Loo wormaal te wormaal ga di dëgg ci yow, faaw nga wormaal lu bokk ca moom. Ñi sëriñ bi defaral boppam tamit, muy seex si ak mag ñi nekkoon ak moom liggéeyal ko ba mu gërëm leen, nañu leen fonk, wormaal leen, sopp leen, tey wax ci ñoom lu rafet, tey bàyyi gën a lante gi tamit. Kenn ku ne ci ñoom sëriñ bi defal na la ba ñëwoo sa morom. Kenn ku ne ci ñoom di xool sëriñ bi ca moroomam. Moo tax ñu wormaalante woon ñoom, wegante woon, soppante woon ngir jëmmi sëriñ bi. Nañu leen roy kon ca loola. Kon mbokk yi, kenn ku ne ci nu na jàppe sëriñu moroomam ne sëriñu boppam. Nu soppante, joxante cër, ànd jaamu Yàlla, tey liggéeyal sëriñ bi, dafa séene cee sax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Muhammadun basharun laa kal bashari, bal huwa yaquutun bayna al xajari. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
والملائكة ومنقذي خير عباد الله. غبت عن الملوك للمملك وعن سوي الإله للمملك. غبت إلى الله بسنة النبي ملتبسا عن اللهى واللهب. خيب عزيمة الفهم يا خريب دوام توبة النصوح بالحبيب. شفاعة المدار في الدارين بفي وجنتي عن النارين. شفاء جسمي وشفاء قلبي محمد صلى عليه ربي. شفاء ما بي من الأغيار محمد صلى عليه الآل. شفاء قلبي وقلبي من نكال محمد صلى عليه ذو الجلال.
مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم.